Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare. Mbokki jullit yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di leen baalu xaqa te di leen baal. Ñu fas yéene ñëw liggéeyal a Seexul Xaddiim ci xasiida Xuqal Bukkaaw. Sunu ñeenteelu bind moo tàmbalee ci kaanu isal laylu arqa sidra saa halakin xaamoo siraaxan li ihyaa di junnaati. Sëriñ Tubaa nee na gaa yu baax yi, bu guddi mosaana jot ba mu lëndëm, nelaw neex, dañuy bàyyi seen nelaw, jog di dundal guddi ga ngir Yàlla, si mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te Yàlla gërëm ko. Baaxoo fu duulan bi sigrillaahi xaaliqihim fa nawma fi leyli baaxoo bil munaajaati. Nee na gaa yu baax yi dee dañoo tàggoo woon ak lépp luy waxi caaxaan te taqoo tudd Yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek, xam ne kon tudd Yàlla rek moom lañ taqoo woon. Tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faaw faaw. Bu guddee itam ñu jaay nelaw jandee ko déeyaaleeg Yàlla, maanaam guddi duñ ca nelaw, dañuy taxaw temm ci déeyaaleeg seen borom. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa. Jërë ngeen jëf.